Ci ay tànk jàmm boole leen, jubóole leen, mooy ci Ama Baldé ak Balla Gaye.
Loolu lu baax la. Innamal mu'minuuna ixwa la Alxuraan wax. Jul julitay mbokkam, waaye dafa des parce que bay say oom, bay say oom, bay say oom mbaax da nga koy njëkkee fi nga dëkk. Tey Géejawaay ku ne gis na seen coow lu bari li diggante Fils de Balla ak Balla Gaye. Lac de Guiers ngay wax fële, Guy gee nga jaar fële. Tey Aziz Ndiaye tey mag la, nday ji seex la, jaaxaan lay taxawee. Daa waroon woo Balla Gaye, woo Guy gi, woo Lac de Guiers 2, woo ndum tudd des na keneen, Fils de Balla. Neen samay rakk ngeen, samay doom ngeen. Géejawaay tey lu tax waa Parcelles li ñu def ñoom mën ñu ko def. Tey Modou Lo mu ngi nii, moom xam na ne li ko desee ci làmb bariwul, mu war rakkam yëpp te ñu jox ko cër tamit, mu uuf leen. Tey Géejawaay lu tax mënuñoo def loolu? Te Aziz Ndiaye li mu def baax na trop, waaye daa waroon woo Balla Gaye mu toog, mu woo Lac de Guiers 2 mu toog, mu woo Guy gi, woo Fils de Balla, ñëpp ku nekk mooy leen Balla Gaye mooy seen mag, topp leen ci ginnaawam, ñu booloo doon benn. Balla Gaye moom it nekk ndey ji seex, jaaxaanaa leen tëdd uuf leen. Foofu la débat bi nekkoon, waaye pas jéggi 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 gi jóge jéggi Géejawaay dem Pikine. Loolu maanaam bi dafa des, sens bi des na. Fii la ko war a njëkk Géejawaay, parce que Ama Pikine la dëkk, Ama Baldé Pikine la dëkk, moom juba nag ay mbokkam. Tey Balla Gaye moo war a samp biir Géejawaay, Aziz Ndiaye samp, ñu woo Lac de Guiers 2 mu ñëw, ñu woo Guy gi, woo Fils de Balla, neen yéen ñi yéenay mag a Géejawaay, bokk leen ndey ngeen bokk baa ngi lu ub seeni rakk. Foofu la débat bi nekkoon, waaye pas nga ti nga jéggi dëkk dem dëkk, déedéet, du noonu. Loolu waxi setet la. Làmmiñ boo waxul dëgg day wax fen. Booy jubale da ngay jubale ñi nga xam ne ñoo mu dëkk la pare, nga doog a jubale ji keneen, keneen ak keneen. Xam nga mbër yi dama koy wax chaque jour, du ma leese fi nekkoon ndem Falaye Balde, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Du sax foo de du duusu ba waa bës ko sow ñi ñoo ñeenti mbëru làkkat Sénégal ñëpp ñee Pikine lañ dëkkoon. Tey ñooñu bi ñuy bëree seen rakk dañoo toppoon seen ginnaaw. Léegi nag problème mu Guédiawaye ak Pikine mooy mbër yu mag yi fa nekkoon, booy ndaw yi dañoo topp seen ginnaaw. Parce que tey benn affaire mooy am wàllu Guédiawaye. Tey yow mbër mu ndaw mi yaay dem gis Lac de Guiers ne ko sama manga loo may conseillé, dem ci Balla Gaye sama manga lan nga may conseillé. Waaye booy dañoo mën a ñod di star, te ki nga xam ne yow boo ko bàyyee mu dem ak boppam, faalewu la. Bu dee siiw moo la gën a siiw, bu dee xaalis moo la ëpp, boo ko faalewu lu mu koy wàññi. Tey mbëru Guédiawaye ñoo war a xam ne Balla Gaye mooy seen papa, mooy seen baay, mooy seen nijaay, mooy seen mag, ñu topp ci ginnaawam. Aziz Ndiaye mooy kilifa Balla Gaye, mooy woo Balla Gaye, woo Lac de Guiers 2, woo Fils de Balla, woo gone yëpp. Assemblée générale la war a def département Guédiawaye. Ñu toog mooy leen dama bëgg ñu def benn Guédiawaye benn noo te mu dëggu ne Balla Gaye mooy njiit bi. Yow Balla Gaye na nga oyof, njiit day oyof, mu jiite xale yi ñu ëmb leen. Xale yi tamit jox ko cëru baay, cëru nijaay, cëru grand frère. Bu ñu ko defee Guédiawaye avancé. Ay ku ne sa jàkk ngay sa ku ne sa jàkk ngay toog, booy liqaam fee, kee nodd fee, xëy Yàlla salaati fee, xëy Yàlla falaa fee, nu muy demee? Tey Parcelle la dafa am ay père ba mu góor mu góor Modou Lo bi Biram Ñing ñoo xam ni lii moo fi nekk. Ñu woo ñu boole Parcelle gépp, boole leen, boole leen neen yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Parce que mënuñoo nekk ay mool yor juróom benn gaal, géej gi mat 6 mètres, ñuy xëccoo benn yeboy. Mënul nekk, mënul nekk, c'est impossible. Ku ne boo jaaree nii maara ji, ma jaar nii maara ji, ku ne léegi sa wërsëg di nga ko lekk. Tey Balla Gaye mun kenn mënu téye wërsëgam, Fils de Balla kenn mënu téye wërsëgam, Sa Thiès kenn mënu ko teree lekk wërsëgam, Lac de Guiers 2 kenn mënu ko teree lekk wërsëgam. Tey Parcelle boo xoolee mbër yi fa nekk, ku ne yaa ngi am sa combat lekk sa wërsëg, te ñu ngi juboo doon benn. Pourquoi ça Guédiawaye mënuñu ko? Dëkk nag bu bëree magu naa feeq, njaboot gi dañuy naa feeq. Bu bëree magu dëgg, ay magu dëgg, njaboot gi dañuy dëggu. Parce que loo gis rek ci tàmbale ba la, ci tàmbale ba la, waaw, ci suuf la. Parce que tey da ngay wax ci kaw, gis waa ji suuf la ngay wax ci kaw ak lay wax suuf.
Diamétralement opposé. Musiba lay yokk. Waaw, noonu problème bi demee nag. Ak kay.
Jërëjëf Assane, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan woowu ñu nekkoon léegi-léegi di ko waxtaanee ci li nga xamante ne mooy ci côté ci juboo xale yooyu noonu. Mu nekk loo xamante ni tamit làmb jamono ji noonu lay demee, dafa soxla ndaw te Géejawaay am na ay ndaanaanu làmb. Tey booy xool Géejawaay bokk na ci jamono ji xale yoo xamante ni tey booy lim, boo xoolee ku ci mel ne Ñaa bu Daw, Thiat Daouda Fall, et cetera et cetera, Jackson ak yeneen ak yeneen booy yoo xamante ni tey boo leen di compter ci làmb ëllëg mën nañ teewi làmb Géejawaay yore ko. Mais lii ñu gis jamono ji mu xew seen biir dina dem ba indi leen ay jafe-jafe ci seen i combat.
Ku ci am kilifa di nga rëcc. Booy ndaw yi dëkk Géejawaay, nouvelle génération gi ci làmb, ku ci am kilifa, am gétt, nangoo dégg, nangoo yam fi nga war a yam, di nga lekk sa wërsëg. Ku ci amul kilifa, nangoo yam, nangoo dégg, su sondelu mbedd ngay doon. Da ngay taal muy fay, ngay taal muy fay ba mu jeex rek. Waaw kay, waaw.
Dëgg la. Mais est-ce que ñu ñëw ci beneen combat, lamb ju am solo ci li nga xamante ne mooy le 17 ci diggante Zarko ak ki nga xamante ne mooy Diène Diouf Kaïré. Coow la bari na fa. Waxante bi, dellante bi am na ci diggante boobu noonu. Mais tey lamb jooju, ñaari xale yooyu noonu.
Xam nga combat boobu lu tax mu neex? Ñaari garde normal lañ. Ku ne pied gauche ngay teg. Tey man Diène bu ma ko doon conseillé, dinaa ne ko bu màmm ci kaw Zarko, nay xeex xeexu benn benn pour juumloo Zarko. Zarko man tey, man en tant que man tey su ma doon Zarko conseillé Zarko, dama koy wax ne teel sa bopp, parce que gis nga làmb dafa am fooy toll, boo demee bay may xale sens, expérience day ànd ak doole. Tey Zarko daa war a yot ba jàpp doo ko bëre, parce que bu ñëwee ak fërëx fërëx topp Diène ci bëreem boobu, Diène de mën na ko nax, parce que Diène day mbër muy màmm ci kaw ay mbër. Te man bu tey man combat bi man bëgguma Diène màmm ci kaw Zarko, parce que Zarko mbër mu rappelé te dafa mën a bëre. Tey bu jénnee bëre, Zarko mën naa dajeeg moom ci suuf jàpp ko. Mën na ko àgg fu sori daan ko. Parce que Zarko, ku xool combat ak Baye Mandione, dafa signature contrat bi, dafa wax a wax a wax a wax ba sénégalais yi ne kii dafa sadik. Arbitre ne peut mun a teg, Baye Mandione jóg mu fiir ko jàll. Contre Ada Fass. Dafa wax a wax ba gars yi ne nii mu arbitre ne peut mun a teg. Kon ku xool Zarko yi di nga xam ne Zarko bii Zarko bu bees la, doole ji la ànd ak xel mi. Tey Zarko dinaa ko yokkal benn wax: Zarko ñi ko daan ñëpp kenn mënu ko, daa daawul jox cër mbër. Affaire bandi, affaire cancer yooyu, Zarko nekkatul foofu. Parce que maa ngi koy bàyyi xel, maa ngi koy suivre ci Instagram bi, maa ngi xool lamb signature day neexal bis bi ak jaay bis bi, waaye jour combat expérience day ñëw ak xel. Tey Zarko combat boobu tekk la war a def, arbitre ne prix mu teg, ferme lépp, jox booy bi lépp. Mag booy bëri xale noonu ngay def, da ngay fatt turu yëpp toog di ko seetaan nin leen fa. Léegi ara kii booy bi nga xam nag moo bëgg a wane boppam ne mbër laa, Diène Kaïré tey moo war a imposer Zarko xeex, xeex loo ko xeex bu gaaw pour Zarko jóg mën koo juumloo. Waaye bu Zarko jàppee mu jàpp, du yomb ci moom de, parce que Diène moom jàpp na ne moo ëpp Zarko doole ñaari yoon.
Waaw, surtout loolu.
Pas tellement, na def ndànk, na def doucement bu baax, parce que Diène à part bi mu fi daanee marle fii, booy kay rek retraite, kii moo ko yóbbu retraite de, booy sëy. Booy sëy moo ko yóbbu retraite. Te booy sëy jëlu expérience la ko daan, daana ko jël doole. Da ko nax ba jàpp ko point wañ ko mu tëdd. Kon Diène moo war a confirmer. Zarko amul lu muy perte ci combat bi, parce que maay mag, maay maye sens, dama lay bàyyi ak lépp loo may nag ma yóbbu ngéwél. Waaw, loolu kese mooy làmb ji. Zarko nag lu ma koy wax man, bu ma ko doon wax Zarko, lu ma koy wax mooy na teey. Zarko bu teeyee toog ci tànkam, kenn mënu ko, parce que ñàkkul doole, ñàkkul bëre, ñàkkul fit, te gàttul, njoolul, te doo bi yaatu na. Te am naa fa bara. Kon kooku bu jàppee làmb ji leer. Léegi nag Zarko luy perte ci làmb, arbitre ne prima teg, tëj ci kaw, tëj ci suuf, toog dina déglu foo yëngoo ma jàpp ba mu baax, rasu dugal sama birkil, bu leeree ma def, bu leer ma taxawaat.
Te keroog dafa mel ni signature bi keroog ñoom ñaar, boo xoolee ci côté Zarko, mel na que ni parce que luy jël fitu Diène, parce que yëngal la signature bi, yëngal boo xamante ne nii maara di taali keroog.
Non, Zarko moom naturel signature am du yomb, moom day jaay làmb. Tamit Fay ñu la pour nga nekk fay yokk ko kii, da ngay fay ñu leen pour ñuy yoot. Da ngay xumbal mu neex rek pour gars yi xam ne combat bi am na ampleur, ñu bàyyi ko xel. Waaye signature làmb ak biir làmb bokkul. Biir géew doole xel moo fay dem. Biir géew doole ju ànd ak xel, parce que bu doolee ñëwee te xel ñëwul, dañ lay nax daan la. Tey ay tey booy Diène Kaïré moo war a confirmer pour dugg cour de grand. Kon tey combat bi moom si moom la soog bi nekk, parce que moo war a imposer xeex, moo war a imposer bëri te bañ a juum, te jox Zarko cër. Bu joxul Zarko cër, mën nañ ko daan ba ñibbi mu doo ko gis. Maanaam li ma bëgg a xamal mooy Zarko bu mu naagu te Diène bu mu naagu, parce que ñaari góor la. Boo nee diwoo man, xaar ba ñamante ba pare. Maa la man moom, nañ xaar ba ñamante ba pare rek. Waaw, bu ñu dalantee nag ci lañ xam kan moo man. Loolu mooy combat bi.
Mais avantage su Diène ci combat bi lan la?
Diène warul, man bu ma doon Diène du ma teel jàppante ak Zarko, damay xeex ak moom pour tuusi ko, pour merloo ko, pour mu jóg mën a am li ma bëgg. Waaw, parce que Diène, Zarko dafa mu bëre jàpp. Zarko dafa am force bras. Bu loxo gauche bi duggee sa ngem ba mu téye ba def demi flexion té taxaw, pour nga jëlee ko foofu day xaw a jafe. Parce que Zarko du mbër, du maanaam du mag mu fañaak. Nekkul mag moo xam day yoos yoos yi. Tey Zarko boo doon xool làmb ji, ñi fi gën a athlète ci la bokk. Parce que saa bu summi ko da ngay xam ni kii liggéey na. Kon mbëru mel na booy bëre da ngay def doucement. Yéen nag màgg na, gis naa ko, gis naa blouson bi fees na del, macha Allah. Waaye nag Diène dàqul bëre Zarko.
Waaw, surtout loolu.
Làmb nag mën nga am doole nga daan mbër ci dooleem. Mën mbër dañ koy daan ci dooleem, mbër dañ koy daan ci biir bëre, mu juum daan ko ci biir bëre. Kon tey Zarko, tey Diène, combat bi tey pression bi ci moom la war a féete, parce que moo bëgg dugg du cour de grand. Kon moo war a wane xeex bu leer, moo wane bëre bu leer te bu mu juum. Parce que boo bëree ak ancien gloire, ku mag ku la mag, boo juumee mu corriger la. Buy juum mooy ku mu koy corriger. Parce que Ada Fass, Zarko da ko bàyyi ak lépp. Ada Fass, Zarko jàpp na rasu, mu koy imposer épreuve de force. Biñ koy dóor tànk gisu ko. Loolu mooy bëre bu sew bi. Gis nga dóor tànk boobu ci suuf, xam nga doo ko gis. Loolu mooy bëre bu sew bi nag. Dafa am bëre yoo xam ni boo mbappatul doo ko man.
Doo ko mën.
Déedéet, ñi mbappatul xam naa lañ man ay fiir, ay plaqué. Te loolu du technique, doole la ak relance. Waaw, boo bëggee gis bëre ngay xool comme ay ñoom Sa Thiès, Balla Gaye 2, Modou Lo, seen xeetu bëre yooyu moo jafe suñu jamono bii. Waaw kay, booy bi dëkk Parcelles am na ko nag.
Talfa.
Kii jàng-jàngu Tijaan yi, jàngu Murit yi, jàngu Baay Faal yi.
Talfa.
Te waa ji yëkkati ko mu teg ko avant bara bi mu daanu.
Ah, ñang baalo.
Ñang baalo kooku na ko gaa yi bàyyi xel. No Talfa moom mokkal na. Xam lu mu war a wuti moom Talfa len rek, chaque combat nay wut doole. Talfa loolu rek la war a def ci la jamono bi ñu toll nii, parce que mën na bëre ba pare. Xam nga mbëru Grand Yoff bu ci am tuuti fulla di nga nekk mbër, parce que adresse war dinaa jege. Boo demee gars yi di la daan, ngay jóg di sangu ji ñëw ñu lay daan, bu yàggee di nga am expérience. Te léegi génération bu ndaw bi, mbëri ndaw yi léegi tax amatuñu chance mooy mbëri bëgguñu contact, fonktuñu contact. Boo xasee am 3 millions da doo dem écurie ba. Da ngay dem jaay affaire star, toog lekk say beñ ak say bong bong, di jaay affaire mooy loolu. Te doxul. Maçon moom bu demee sànc bu yóbbul truelle ak niveau, liggéeyul, day caaxaan. Mbër warul toog atta contact, amul fenn. Mooy loolu noonu.
Mooy loolu. Jërëjëf Assane, loolu am na solo lool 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 ci li nga xamante ne mooy, mais ñu di wuti rek ba Babacar ci li nga xamante ne mooy ci combat Modou Lo ak Boy Niang noonu, ñu waxtaan ci combat boobu noonu. Tey Modou Lo ak Boy Niang, ña combat boobu, Assane, tey lan nga ma ci mën a wax?
Dinaa jox ñaari phase comme li ma waxoon laay waxal rek. Modou, Boy Niang, ñaari mbëru calcul lañ, parce que gis nga Boy Niang, calcul bi daa bari, te mbër muy calcul calcul bu bari day naqaree daan ci biir géew.
Waaw, surtout.
Te Boy Niang du mamm ci caaxaan, Modou Lo du mamm ci caaxaan. Xam nga gars yi dañuy jaawale mamm ak songu songu cuune, bokkul. Mam mooy jekk rek yooru mel ni ab nag, loolu mooy mamm.
Waaw, lu bëri wuti.
Waaw, te teew li ngay te fa nga dem xamal lu la fay fekk. Boy Niang du bëree noonu. Modou Lo saa bu demee xam na fa mu jëm. Boy Niang saa bu demee xam na fa mu jëm. Te seen bëre Ñoom ñaar seen différence mooy kii gauche lay teg, kii droite lay teg, comme garde normale, fausse garde. Waaw, problème bi mooy seen différence rek mooy gauche ak droite, waaye ñoom ñaar yoo xaw a bokk mental. Tey combat bii nii, boo doon xool tey, pression bi ci Boy Niang la ëppee fi mu toll nii, parce que nit mënta dugg biir Pikine daan fa juróom benn nit ne la yaay juróom ñaareel bi. Kon combat bi war naa jaral. Modou nag combat bi amul lu mu ciy perte. Bu fekkee am nay mbokk laa wax de, ñu am làmb, ñu xam làmb, amul lu mu ciy perte, parce que maay roi des arènes, da ngay faj si mer lépp laa lay bàyyee. Soo juumee ma for ñibbi.
Ma for ñibbi, waaw.
Tey Boy Niang moo war a agressé Modou Lo. Arbitre ne prise, mu touché ko ay coup ku sa mâchoire, imposé ko loo xam ne Modou Lo attanu ko. Loolay daan Modou Lo, dama koy waxati chaque jour. Modou Lo ay xeexu benn benn yi di ko daan. Am Jóob joxal njaay yi déedéet. Bip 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 bip, kur fe ñi mel ni mbàccum gerte.
Tàkk ci kaw.
Tàkk ci kawam. May ko lu may ko fu may ko fu mu lu xalaat. Waaye Modou Lo muy dugg YouTube di WhatsApp, doo ko daan.
Wax nga ko ci Ama Baldé.
Kenn déet wu xam nga dama lay xamal ñaar. Gis nga Modou Lo, mbër mu koy mën a sonal ci làmb dëgg dëgg dëgg, 1 mètre 90 ngay doon, am 120 kilos, ba pare soxor, agressif, am rapidité. Boo ngàddee ngàddaat mu jox la li nga bëgg. Waaye mbër mu ko sutee bopp, ëppoo ko poids lu mat 15 kilos, booyee boo xool li ngay def de. Jàkka moom kuy dugg da ngay nodd. Booyee boo na nga xool li ngay nodd lu baax te bañ a juum. Tey pression bi ci Boy Niang la njëkkee, la ëppee, parce que instant bi flambeau Pikine moom la moom moo ko yor. Fi ni boo la booyee boo man la saxaar gi dañ la wagoo moo ci des. Te Boy Niang yor fi ni moo yor direction bi. Fi ni moo war a yeewi waa Pikine. Li ñu naan Yewwi Askan Wi, tey moo war a yeewi waa Pikine. Askanu Pikine Boy Niang la war a yeewi, parce que moo ci des bi mooy santàcc bi. Léegi nag dëgg gi mooy na Pikine gépp génn tappe seen xol yi, boole ko doon benn, parce que ay nit buñ dee wuti dañuy yéente jàmm. Na ñëpp génn xam ne fi ni Boy Niang moo yor drapeau Pikine, bëriwul pour Boy Niang kese, drapeau Pikine lay bëre. Ñëpp jàppale ko, ñëpp ñaanal ko te bañ ko fa xastal, parce que bu daanee ndamal Pikine la. Modou Lo bu daanee per parcelle lay présenté, te waa parcelle ñu ngi koy jàppale ci liñ mën. Kon na mooy Boy Niang ne ko waa Pikine jàppale pour mu sauver honneur, sinon dina am juróom-ñaar de, juróom-ñaar defet lay doon de, parce que waa ji ma gis nii.
Waaw, pareegul pour bàyyi ko.
Pareegul pour bàyyi ko booy de.
Dëgg la.
Modou Lo tamit dinaa ko wax benn wax bu ndaw. Lamb àndul ak ay xaar la suur lay xaar lamb. Lamb mbiri ceddo la. Lamb mbiri ceddo la. Fii ñëpp a jàng Alxuraan. Lamb da ngay takk di suul, di sulli, di gas, di sunguf, di reen. Mën nga ko def tey mu neex, suba du mu bañ a neex de, parce que Boy Niang du Ama Baldé, Ama Baldé du Boy Niang. Te réalité Sénégal dafa am fukki nit mënuñoo, fukki sëriñ mënuñoo tiim benn mbër di ñii di la yeew, ñii di la sunguf, ñii di la rent, kenn du jàppale, mënul nekk. Modou Lo combat bi bu mu ko jàppee ay combat ay yooyu, déedéet. Ñi gëm Yàlla ci xol lay nekk, gëm Yàlla ci xol la nekk. Xoolal nit li ko gëmloo, nit li nga gëm sa xol mënul fexe ba dañ yee da away abadan daay man dappat. Waaye lamb ak lem la mu baaxoo. Te combat bi li man maa la ko wax fii, xaw ma waa Pikine de, waaye mu kii Boy Niang ki mbokki Boy Niang leen lamb ji jaral. Xaw ma waa kër Modou Lo xam nañ ko mu déet. Kii di waa man dañ ñuy miraas seen bopp xëpp ko ci làmb ji, parce que ñaar la, damay faj naqaru Pikine te roi des arènes laa bëgg a doon. Jar na 100 millions. Jar na xëpp ci 100 millions boo xëyal waa nii. Kon Modou Lo mi mu ci ko dugg ba setagul.
Mais Modou Lo ban avantage am ci combat bi diggante ma Boy Niang?
Taxaw xaar ko. Man de su ma yoroon Modou Lo, loolu laa koy wax.
Mu xaar Boy Niang.
Bul puus, bul paas, déglu ko rek.
Mais quoi, mën na ci xaar jël wëlbet gàng.
Mën na ci am de, waaye du gaaw de, parce que ku ci mam sa morom, ñoom ñaar ku ci yàkkamte sa morom daan la. Parce que Modou boo mammee ci koom, boo juwee mu corrigé la. Te Boy Niang kuy mamm ci koom bu dajee yow bu la këfee tuur la.
Waaw.
Le kenn nag kenn mamm sa kaw morom, ku yàkkamti boo mammee sa morom defal la bagage. Modou Lo képp ku mamm ci kawam ngay bëre bëre dof yooyu mu daan la daanu dof.
Waaw.
Boy Niang képp ku mamm ci kawam mu daan la daal jël bu la bett. Waaye léegi na Modou Lo mamm ci kaw Boy Niang, na Boy Niang daw mamm ci kaw Modou Lo. Mu bo konteel Boy Niang ñaata mbër ko fi dàq muy reculer daan leen jël bu yomb.
Waaw.
Modou Lo ñaata mbëri fi maam mu dóor leen ñu nelaw.
Waaw.
Waaw, léegi kon ñaari ñi dañuy am, ñaari mbëri am nañ lecture, am nañ vision. Waaye léegi ñaari mbëri dina kenn maam na kenn yàkkamte nga xool sa morom dina la daan bu ñibbi say mbokk doo comprendre. Maa lay wax lii man.
Mais Boy Niang bu bëggee gagner combat bi, ban taxawaay lay def ci combat bi?
Tànk par tànk lay teg. Bu nee léew léew Modou na yëng mu ne ko droite bi tàcc. Su Modou jógee mu dajeeg moom ci suuf. Modou nag moom li mu war def mooy fu Boy Niang nee bërit mu reculer. Le crochet long droite yi mu Boy Niang di njëkk a dóor, bu ñu Modou muccee, Modou combat am day baax. Parce que Modou dafa mën remise. Te ki mën a xeex mooy ki ngay dóor, mu ki ngay dóor doo ko fekk ci boo dóoree fekk la fa. Xam nga Ama Baldé fan la yàqee combat ak Modou Lo?
Waaw.
Tëgg na Modou crochet droite bu dal, Modou reculer. Te waxoon naa ko.
Waaw.
Bi Modou reculer daw, Ama dafa dox ba dugg ci axe droite Modou Lo. Le crochet long bi ko Modou Lo njëkk a dóor, si la tànk bi jaxasoo, Modou rempli droite, xam ne kii dara na Modou naa ko accéléré, naa ko waaxu jaay ko affaire bandi. Ama mbot moo xam ne mbot ma ñorut, sa waay tàggoog ma. Modou da koo waaxu ci biir bëre rek, parce que mooy gàtt njool boobu, bal bonde boobu da ko bal bonde rek. Parce que danaan nii tëf nii tëf, doo xam fu mu jëm.
Waaw.
Modou da lay juumloo te dafa gaaw te dafa agressif. Léegi Boy Niang nag moo war def lu assuré, maanaam Boy Niang lu muy def loolu arbitre ni priment la du ma wul Modou Lo ba mu kaawte du ko gaaw a daan. Modou da nga koy duma. Gis nga Balla Gaye 2 mii ni muy def Modou Lo, képp ku ko mënut di nga koy yéex a daan.
Di ko yéex a daan.
Balla moom day mbéj gauche bi, mu dem mu mbéj bi droite bi, mu dugg ci gauche bi mu oos ko.
Mu oos ko.
Jeexal tàkk.
Dëgg la de.
Voilà.
Dëgg la Assane. Dëgg la, jërëjëf Assane. Loolu am na solo Babacar, loolu ci li nga xamante mooy ci combat Modou Lo ak ki nga xamante mooy Boy Niang. Mais Reug Reug Bombardier, ñu am fa la ñuy tëjee Babacar.
Bombardier amul lu muy perte.
Mais Reug dafa mel ni ku naagu nag ci combat bi.
Non, Reug li mu wax ci signature yëpp loolu la war a def. Lenn rek laa koy wax nag, sonkat du jël poids bu bari. Reug contre Sa Thiès, poids moo ko sonal. Ba pare ni mu bëree baaxul. Boo nekkee ndaama ngay bëree njool da nga koy jege. Pare nga am rapidité, da ngay dugg ci garde bi ni ko tëf mu jóg nga jaar ci flanc yi. Te Reug combat bi def waru am poids bu bëri boobu. Parce que bërikat boo diisee da nga yéex. Tey Reug dafa war a jege Bombardier, parce que Bombardier ay laaw lay dóor.
Waaw.
Reug da koy jam gauche, Bombardier jóg mu dajeeg moom ci suuf. Tey Bombardier lan la war a def? Arbitre ne prix mun a teg jàpp ba mu dëgër, doo ko laal faari waajeeg maasuwaari bu dee mën naa nekk. Bombardier amul lu muy perte parce que ay rakkam lay bëral, dina leen may sens. Kon amul lu muy perte, amul lu muy perte. Tey Bombardier expérience la war a indi. Xam nga Bombardier moom li yàq ca làmbam mooy boo ko tuusee rek mu màmm.
Waaw, day ñëw.
Te camion ngooñ la.
Waaw.
Saa bu màmmee day wàcc, day wàcc, day tuur. Boo xoolee combat yi muy daan yëpp yàkkamti moo koy def. Waaye Bombardier mën a teg nga ñuux ko mu jàppale ba mu dëgër ràcc, bu la dóoree fu mu lu day nooy. Tey Bombardier amul lu muy perte ci combat boobu noonu.
Boo xoolee Reug Reug nee na Bombardier ëpp ko doole.
Non, loolu waxu kii la nii rek. Waxu si fu la nu ko waxee. Waaw, bataille psychologique la rek. Bombardier moom li ma la mën a xamal mooy ñaar yi ëpp ko fit ëpp ko doole amul Sénégal. Gën koo gaaw dàq ko bëri am na nag.
Waaw.
Ay ëpp ko fit ëpp ko doole amul Sénégal. Parce que nee na te man li muy wax dama ko bëgg. Ni da ngay gëm sa bopp, mag ci xel la. Sport de combat la ñuy wax. Moo football yam amul retraite. Ku dem ba mënatoo yaay toogal sa bopp. Jour bu xëy daw 5 kilomètres, bu dee mënatul daw 1 kilomètre day xam ne mënatul, day toog. Yéen weñ ak yëg din ak contact dafa metti. Boo dee mënatoo ko Yàlla na ah man bàyyi naa. Parce que sport ku mënul tig sport boo ko tricher day feeñ. Te Bombardier mi boo ko xoolee xam ne ko am hygiène de vie la. Te ku bëgg boppam la, ku respecté carrière am la. Parce que mënoo dem ba jege 45 ans.
Waaw.
Xale yi ëpp ñu la doole. Te sa yaram yàquwul. Kon lan mooy secret?
Waaw, 86 ba léegi mu ngi bëri de.
Ay hygiène de vie.
Dëgg la de.
Hygiène de vie mooy sport.
Dëgg la.
Da ngay def sport professionnel. Récupération, lekk, tëdd. Xam li ngay lekk nag mooy ceebu jën bi ak mburoog ndambe yi.
Waaw.
Di lekk lu am vitamine. Waaye boo bëggee nekk benn mbër moo xam yow doo lekk vitamine, doo nelaw guddi, 1 heure du matin, 1 heure du matin ci mbedd laay fekk. Munoo am doole. Sportif war na mën a nelaw 14 heures de temps. Tey Bombardier amul leen lu muy perte ci combat bi. Arbitre ne prix mun a tekk teey na teey. Bombardier daa war a teey.
Rëg xeex bu gaaloo rendil Bombardier ak jege ko ñuuxu ko. Bu ne ko tëf góos bu waa loxo laaw bi jógee mu dem mu ne ko nañ dem ar njaxan gàlla Maalaw. Waaw, mën naa nekk.
Mën na nekk kay.
Waaw, ça dépend ci climat bi rek.
Ça dépend ci climat.
Waaw kay, waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Assane, waxtaan am na solo. Babacar, li ñu waxtaanee tey ci làmb lañ indiwoon tey ñu ak Assane. Gis ngeen ñu waxtaanee tey lu bare bare ci làmb. Xam naa dama fi def code incha Allah bi diñ fi ñëwaat nag ak moom bu combat Boy Niang bi gën a jege si. Mais après lan demee combat Zarko ak Diène Diouf Kairé, dinaa ñëwaat ak yéen ci Assane. Li nga xamante ne mooy gis ngeen commentaire yi mu joxe ci combat boobu noonu, di tàggatoo ak Sénégalais, di ñaan ci réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp nag, ah, di ñaanal képp ko xam ne rek ñuy bëggee rek, di ñaanal tawfiq bu wér a wér a wér a wér. Assane, lan nga wax ci réew mi?
Maa ngi nuyu Sénégal moom, nañu ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla defal réew mi yaa salaam. Salaam mooy lépp, mooy la paix. Salaamaaleykum mooy Yàlla jàmm nekk si yow. Nga ne ko wa aleyka salaam, Yàlla jàmm nekk si yow. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Yàlla def suñuy poos dara. C'est important. Ginnaaw wér, poos yi daa war a am dara.
Waaw, c'est
Ah, ñuy lekk ginaar. Maa ngi nuyu waa clinique bi yëpp. Di nuyu Mbaye Tidiane. Soxnaam dafa am doom. Le 24 décembre la. Buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw, maa ngi nuyu waa clinique gay ñëpp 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 ñëpp. Di nuyu sama benn boy caawo. Dafa am combat.
Caaw, waaw.
Waaye nag nee naa ko dugg ci rapide sa sambalaw be. Nee naa ko loo wutal casque, nee naa ko booy dem làmb ja wutal casque moto.
Sa bokkal la.
Nee naa ko wutal casque moto. Waaye Yàlla baax na, maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Moom sama booy la, sama rakk la, sama xarit la. Maa ngi ko ñaanal ndam bu sedd guy guy guy. Di nuyu Omar Yaa Saw bu baax, nuyu Bamba Saw bu baax a baax, nuyu Thierno Diop. Man ñooñu samay nit lañ, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ñëpp. Papa Jaxate maa ngi koy nuyu. Pape Gueye étage Madiala nag moom dafa maa bàyyi. Man déggatuma ko, gisatuma ko. Pape Gueye waroo maa bàyyi, yow sama xarit nga. Dama koy woo téléphone sax du ma ko jot. Sama waay la. Maa ngi nuyu nag Mass Massamba Seck, borom magasin ceeb bi. Moom day bëgg ma ñëw bureau bi ñu toog di wax, ma ne ko nag Mass, man duma comédien, aw ma temps. Sama xarit la. Mass, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yàlla na Yàlla defal jàmm Sénégal gépp. Maa ngi gërëm ñëpp. Sama salaam. Jaajëf.